Mohamed.
Waaw.
Maa ngi laa ziar.
Maa ngi lay delloo ziar. 2 mètres.
Waaye.
Sama sëriñ ñaar nuyu ziar naa la. Maa ngi ci jàmm. Di nuyu aussi sa gan ñi, Pape.
Waaw, ñu baax Mohamed.
Waaw.
Tey duñu fi wane ay jikko, dama lay bëmax rek.
Waaw.
Ndax ñu baax a fi toog.
Waaw, loolu
te am na jikko yoo xamante ne jarul ñu koy wane àjjuma yi.
Waaw.
Waaw kay.
Ayca.
Jërë ngeen jëf.
Ñu jox ma xët mu njëkk Observateur, Pape Yasul, kii kan la? Voilà, Youssou ak Thione. Youssou Ndour moo wax ak Thione Seck. Wax jekk ni mu demee, yéen kaay bi nañu Thione Ballago Seck, ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne dal na ko, Youssou Ndour am na ci lu ko metti, ndax dafa bind ab lettre jox ko maître Ousmane Seye, bokk ci avocat yi Thione Seck yi, ne ko boo demee waxal ma ki nga xam ne moo di Thione Seck. La mu bind ci lettre ba moom Youssou Ndour moo di: "Thione, je suis avec vous, ak lu mën di xew dinaa la jàppale ci népp nu ma ko mënee." Xamal ko ne ko it li xew ndogalu Yàlla la, Yàlla lu mu bind ci jëwu jaam bi munul fexe ba mucc ci. En tout cas nit la ku jub moom Thione Seck. Te it moom Thione Seck, bu weesoo sax ni ñu bokkee Sénégal, ñoo bokk musique bi. Te Thione, Youssou Ndour nee na suma mag la, ba tax na lépp lu mu dugg maa ngi ko cee jàppale. Youssou Ndour moo wax loole, bind ko ci lettre ba noppi jébbal ko maître Ousmane Seye ngir mu dem joxe ko Thione Seck. Observateur moo ñu wax lu ni mel. Beneen yéenekaay bu ko xëy dëggal moo di Libération, moom it noonu la ko waxee, mu di Youssou Ndour mi ngi tubayul Thione Seck. Ni ñu ko mën a waxee mooy mi ngi koy défendre ci gàttal, ndax li mu wax ba wax ko avocat mooy Thione Seck nit la ku dëggu. Thione Seck li ko dal ndogalu Yàlla la, te nag na xam ne am na rakk ju mat rakk. Noonu la ko Youssou Ndour waxee. Nday jàmbur ci enquête mu di Viviane Wade, nday ci Karim Wade. Yéenekaay bi nañu démb avocat Karim Wade bi ni janoo ak taskatu xabaar yi, Viviane Wade ma nga ca, mais nee na am na lu ko metti. Li ko metti mooy ni ñu jàppee Karim, ni ñu jàppee Bibo Bourgi, ni ñu jàppee Pape Mamadou Pouye, ñoom El Hadj Amadou Sall. Ci gàttal ñi nga xamante ne ji dañu nekkoon ak Abdoulaye Wade te nekk ci ay jafe-jafe, Viviane Wade nee na ñooñee ni ñu leen jàppee moom am na ci lu ko metti, mi ngi ko wax ci enquête. Waaye yamu ca, ndax it ci Populaire wax ji dellu si waat na fa. Moom Viviane Wade moo nekk ne ci wet ga, muy xam ne daal ne Sénégal ak fi mu daanu tey moom da ci am betteel, am na lu ko metti. Direct Info nañu Viviane Wade nee na fi Sénégal mujj tey, jàpp nit ñi di leen tëj, gàcce la ci amee. Noonu la Direct Info waxee. Aïda Ndiongue ndax day delluwaat kaso? Laaj bi mi ngi ci Rewmi Quotidien. Li tax yéenekaay bi nañu moom wàllu wàllu bi tey ji dana dem ca fi nga xamante ne ji moo di cour répression enrichissement illicite, dañ ko faa woolu. Lan la fay def? Las xëy na ko faram fàcce. Lan moo ko fa yóbbu? Mooy bi ñu koy bàyyi, parquet spécial dafa sàkkoon mu nekk ci contrôle judiciaire moom Aïda Ndiongue. Yéenekaay bi nañu nag lu aju ci demam nga foofee, lañ ci jublu daal mooy Aïda bu mu defati dara lu ump yoon, buy dem nañu ko xam, buy génn nañu ko xam, passeport am na ko joxe. Semaine bu nekk li ñu bëgg mooy mu dem taxaw ca kanamu greffier ba ngir signé, wane ne kon maa ngi fii ci réewum Sénégal. Li bokk na ca la tax ñu koy woolu. Ñu jëli témoigner xooli Mohamed Abdallah Dionne, Pape, premier ministre bu Sénégal.
Lu mu def?
Mi nga xamante ne ji ma nga woon ca diwaanu Thiès. Waaye yéenekaay bi nee nañu demam nga foofee daanaka Idrissa Seck ko fa yóbbu woon, ne jor na koy doj ba xolam sedd. Moom Mahammed Boun Abdallah Dionne, lan la ko wax? Populaire xëyee ko ci xëtamu njëkk, mooy def ne lu aju ci Sénégal ak ni muy doxee, am nañu ne Sénégal daa paan. Mahammed Boun Abdallah Dionne dañuy wax loolee waxuñu dëgg, Sénégal mi ngi dox, sama gouvernement ñi ngi liggéey te xamante nañu. Loolee mi ngi ko wax ci Populaire. Ba tey yéenekaay bi daal ci dellusiwaat ak ni nga xamante ne ji noonu la demee. Observateur fa la ñu jëm, Pape. Gis fa Mahammed Boun Abdallah Dionne ak li mu wax ak it li nga xamante ne loolee la ñu laaj Idrissa Seck, loo cay tontu? Idi lim leen wax mooy du ca def commentaire. Mais ba day dañuy des ci L'Observateur waxtaane loo xam ne jar na commentaire. Xam naa yëg nga ko sax ndax dara du la ump, mais bàyyil ma yeggee ko téléspectateur.
Kenn du yow, yaa ma gën a ñàkk umpale.
Pape, loo fi wax sànq nañ jàmmoo.
Ok, lu mu wax journal bi?
Lii guddi di la xewee.
Lu fa xew?
Benn waay bu ñuy wax Malick Camara.
Liir naa ko ca fajar, mu ne.
Moo ne moo jógee tool. Ne jabar ji na ko toggal sombi.
Te yow da ngaa bëgg sombi.
Man déedéet.
Léegi jabar ji toggalu ko ko.
Dafa yeex ca togg ba.
Mu def lan jabar ji?
Jam ko paaka ci ginnaaw.
Ndax sombi?
Waaw.
Demal. Jërëjëf Ndiaye. Jërëjëf, ñoo bokk maam Yaxi Laalo di. Waaye boo ko laajee léegi loo bokk ak maam Yaxi Laalo, mu ne ma sa baay ak sama baay ñoo bokk. Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, fi la ñuy jaaree jeexal.